Tukki ba loolu sunna la ci sart yi daje musaafir ba, moo xam góor la moo xam jigéen, loolu sunna bi ci moom. Bu fekkee ne léegi tukkeem ba ci boppam du tukki mooy, waaye falxaasi bihi kal aabiqi wal xaaqi wa qaatihi tariqi laa yusannu lahu al qasru bal yumnahu wa qiila yukrahu. Koo xam ne jëmmi tukki bi ci boppam ak mooy la, waru ko woon a def, ki jaam buy daw sang mbaa kuy daw bokk mbaa kuy dog yoon wi di addu kalpe, kooku nee nañ ak wàññeem dafa araam, am ñu ne sib rek la. Alxaas yi bii nag ay bis safari bokkut ak alxaas yi fiihi. Alxaas yi fiihi mooy koo xam ne moom jëmmi tukki bi ci boppam dagan na, waaye da ci deful mooy. Moo tax mu ne waxtara sa bi xawlihi xayri xaasin bihi, da ci watandiku xanil xaas yi fiihi ka shaaribin wa zanin fa yusannu lahu alqasru ittifaqan. Fekkee dana def mooy Yàlla ci tukki bi, waaye jëmmi tukki ba moom sañ na ko, kon boobaa kooku dana wàññi moom. Mu ne tukki ba noppi dinaan sàngaraaka sàcc ka njaaloo. Su ko defee nag diir ba muy tukki nag mu boole ja wallaahi te du aji fo. Tukki boo xam ne kooku day fo, maanaam mel ni rëbb ji rëbb jëm po rek, ndax àll bi ak naataay bi moo ko neex, kooku moom itam nee nañ du wàññi ak wàññi, ndax dañ koo sib moom loolu dañ ko aaye, waaye moom itam daal nee nañ bu mu wàññi. Diir ba muy tukki nag mooy lu tolloo ñeenti barit. Ñeenti barit nag mën nañ koo wax ci kilomètres yi ñu xam rek mu gën noo noppal benn yoon, dañ ko jekki di ko teqale naa nangam ak nangam. Beneen daal say boo jàppee 72 kilomètres daal moom mën nga koo jàppee taxu wàññi, wala 84 kilomètres tolloo lay bari na, waaye mën ngaa jàpp 72 rek kër cee bañ a sonn. Bu fekkee da ngay tukki mat na loolu daal sunna la nga wàññi julli yi, bu fekkee amul beneen sart bu xataat ci yéen ci bëgg a teg. Walaw bi baxrin ak donte ci géej la, donte am ndox ngay awit moo suuf su ñooyam, bu matee loolu rek baax na. Zahaban ci dem, dem bi rek lañuy seet na mat loolu, waaye duñu wàññi dem dikk, dikk bi tukki boppam la. Ku sidat boo xam ne jubloof na ko duf xatam ci genn gi, maanaa itam yoon yëpp danga ko nar a dox benn yoon. Bu nee danga ko nar a dox benn yoon, lu néew nu doo noppalu doo wàcc. Ah kay, bu fekkee amoo fi foo nar a sax ñeenti fan rek baax na. Boo fi nar a boo diggante bi nag boo amee foo nar a sax ñeenti fan moom, kon léegi dañ ko wax ci kanam tuuti. Waaye moom boo doon sax fenn ñaari fan mbaa benn mbaa ñett door a jàll it tutee moom baax na, du wàññi dara, du tee wàññi. Fu muy tàmbalee wàññi mooy in xaddaa ndéem jéggi na albaladiyu koju dëkk bu mag, albasaatina tool ya, almaskoona tey duñ dëkkee. Fekkee dangaa dëkkee dëkk bu mag boo xam ne am na ay tool yu ci sës yoo xam ne foofu la ñuy ndëggee seeka wallu seeka jënde seeni yëf, kon ngay dem ba weesu dëkk bu mag bi, dem ba weesu waale itam tool yooyu ci sës. Mën naa wax naa bu doon fi mu ne say boo dem ba weesu Daaru Sàll, wax Daaru Sàll fii la ñuy walloo ci, defe naa ne fi la ñuy duggee si am dugg, fi la ñuy defee lépp. Kon nag boo jëmee Tuubaa say boo dem ba weesu doo tàmbalee wàññi. Bu dee yoon Daaru Manaan defe naa say boo dem ba weesu pël googu, ndax pël gi xaw naa sori tuuti, waaye boo ko seetloo lépp moom fi lañ koy defee si.
Watu uwilat taawileef na mu dawwana aydan ba tey xalaa mujaawasati talaatati amyaalin ci jéggi 3 miil bi xaryati jumaati ci bu dëkk ba dee dëkkub jumaa. Maanaam am na ñu déggee mu dawwana ne dëkk ba ngay bàyyi ko di tukki, bu dee dëkk boo xam ne am na jumaa, ngay dem ba weesu fa nga xamee ne ku fa nekk julli jumaa war la, kon ngay dem xëy na kon ba weesu lu mat 5 kilomètre mbaa lu demee noonu. Ay wax ji gën a wóor nag mooy loolu sartu ñu ko ca.
Wal xamoodi ak ku dëkk àll bu jéggee xillatu foo gàdd. Wal xamoodi ak ku dëkk àll xillatu foo gàdd. Xam nga ñu dëkk àll Yàlla day def ay gàdd, bu dee naar dañuy def ay gàdd yu bari ñu dëkkandoo, kooku nag nga teqale ko. Bu fekkee ne léegi ñu ñëw def ñee dal fee, ñee dal fee, ñee dal fee, waaye ñoo bokk jenn maam ji, bokk genn kër gi, léegi bala ngaa mën a wàññi dangaa weesu mboolem kër yëpp, ndax dañuy jàpp ne diggante kër yi ak ëtt dong la. Moom lay wax naa walaw kaanat mutafarriqatan xaysu jamaahum ismul hayy ay aljadd allazi intasabu ilayhi Wa daaru ay almansilatu allati nasaloo fiha. Ndegam ñoo bokk jenn maam bokk fenn fi wàcc, tur dëkk ba benn daal, lu kër ya sore sore dañuy dem ñu ko jàpp ëtt, ñu dem ba weesu foofu. Wala yaqsuru al musaafiru minhum xataa yujaawisa jamiiha buyutihim walaw saara fiha ayyaaman li anna ma baynaha bi mansilati al fadaa'i wa rihaabi. Wax diggante kër yi day mel ne rek ab ëtt la yoon. Wa ama in jamaahum ismul hayyi faqat duna daari bi an ishtaraku fi nasabi waxtaraqu fi daarayni wa akthar fa tu'tabaru kullu xillatin ala xillatiha isaa lam yartafiq ba'duhum bi ba'd. Maanaam bu fekkee ñoo bokk mel maam waaye kii daa dem dal fële, kii dem dali fële, xam ne suuf si moom du seen. Mu ne kon léegi moom bu fekkee dimbale, bu fekkee jotewuñ dara nga xam ne ku ne mën naa wéy boppam, bu ñëwee ña nga sukkandiku ci ñëwee ci wàllu jënd ak jaay ak walloog dara, su boobaa kon nee na duñ jote dara ñoom ñaar. Kon boo fi nga nekk boo ko génnee rek daal mën a tàmbalee wàññi, du sart nga génn fële itam boole ci. Maanaam bu fekkee ñoo bokk maam waaye dañoo taxale ko def yaari kër mbaalu ko ëpp, kooku la wax ne kon moom bu fekkee ñu ne mën nañoo wéy seen bopp rek, kon foo ci dëkk rek boo génnee foofu daal mën a tàmbalee wàññi, doo ca seet, doo xaar ba weesu fa ca des. Wan fasala ak bu faccee xayruhuma ku dul ñoom ñaar. Dafa bëgg a génne ku dëkk dëkk bu mag ak ku dëkkee dëkk bu def ay gàdd gàddaan noonu ma wax léegi. Xayruhuma nag mooy ku dëkkee benn dëkk bu ne cundum rek ci benn béréb nga xam ne moom amut lu ca tax, amul geneen kër, amul dara lu ay tool mbaa yu ca tax, benn dëkk rek la. Moom nee na booy génn dëkk bu daal tàmbalee wàññi, booy génn dëkk boobu daal tàmbalee wàññi. Wan fasala xayruhuma. Nga jàll nag wa innoo tiyan, waaw bàyyi ji topp waxal naa ko léegi ngir mu mën a yomb. Wa innoo tiyan ak doonte borom gaal la bi ahlihi ku ànd ak waa këram, doonte gaal nga yore di tukki sëf ci sa waa kër, kon day mel ne wër laa wàññi, nga xam nga ne booy tukki ànd ak sa waa kër moom yaa nekk sa kër ñeneen, mu ne waaye du tee mu wàññi, du tee sunna la ci moom mu wàññi. Fu wàññi di yem ilaa mahalli ba i ci bérébu tàmbali ba.
Maanaam daa wax ne kenn ku ne dañu waxal ne fa ngay tàmbalee wàññi, boo ñibbisee ba agsi foofu foofu ngay tàmbalee matal. Mu dolli ci nag ne laa aqal la, waxuñu lu yées ñeenti bariit, maanaam laa aqal la daa sorenteeg arbaxata burudin waaye ca la dellu. Maanaam su fekkee ne diir ba ngay tukki matul doxu wàññi, mu ne kon doo sañ a wàññi, mooy laa aqal la. Illaa ka makkiin, ndare ku mel ne ko jug màkk, fi xuruuji yi ci génnam ga li xarafata ñeel xarafa, wa rujuuji yi akuk dellu seem. Maanaam li mu waxal ne lu yées ñeenti bari kenn sañu caa wàññi, day seetee nag ki nga xam daa dëkk màkk mbaa minan mbaa mustalifa mbaa xarafa mbaa muhassab, bu génnee jëm arafa te aj gi waral ko, aj waral ko maanaam ak ba muy ñibbisi ci dëkkam, moo xam ba mu ñibbisi fekk na ci fi ajam, maanaam ba mu wàññi ko arafa moo xam fekk na dara dese ko ci jëfi aj gi mbaa déet, lu ci woon doon dañuy sunaal ci moom mu wàññi. Moo tax sarabina illaa ka makkiyin wa manawiyin wa mustalifiyin wa xarafiyin wa muhassabiyin fa yusannu lahu alqasru fi xurujihi min mahallihi li xarafata lil xajji wa fi rujuhihi li baladihi sawaun baqiya alayhi xamalun min annusuki fi xayri baladihi am laa ala ma rajaha ilayhi imam malikun radiyallahu taala anhu. Maanaam kon ñoom ñëpp rek nga dëkk Minan ba Musdalifa ba Arafa ba Muhassab, kum ci mën doon ba muy dem Arafa ak ba muy wàññi ko yëpp sunnaal nañ ci moom mu wàññi. Moo tax boo dee ba mu mujj saraa ba mu naa la wastinaanul qasri fil masaafati al mazkurati wa in kaanat aqalla min arbaxati burudin li sunnati. Waaw, maanaam dee boobu ñu wax nañ ci wàññi dañoo topp sunna moo tax ne moom sax matul ñeenti bëreet.
Wala raajihun bi caagéen aji dellu si bi dooni xaa ñeel lu ko yées, walaw li shayin ak doonte ngir mbir la nasiixoo moom jàpp na ko. Noonu soo sore moom ba yàgg ngay wàññi ko di ñëwaat, lay tax nga mën a wàññi rek mooy fa nga wàññi ko fi nga jël si mat 72 kilomètres, waaye bu fekkee fa nga wàññi ko ak fi nga bàyyi ko woon matul 72 kon doo mën a wàññi.
Ne boo dem Ndakaaru ba yàgg nga wàññi ko ci ma xam baa nga wàññi ko, soo wàññi ko ci ma xam baa nga wàññi ko Daaru Manaan daal doo wàññi moom. Wax diggante moom daaru bi nga bàyyi ko woon téewul loolu, donte la fàtte woon di ko jël si léegi sax nga wàññi. Wala xaajulun du caagéen aji jeng an xasirin bàyyi yoon wu gàtt bilaa xusurin ci biir ngànt. Maanaam fu nga jëm am na yaari yoon, yoon wi gudd na ba ma doxu wàññi, yoon wi daa gàtt matu ko. Léegi soo taamoo woo gën a gudd te amul benn sabab ba tax nga taamu ko, daa amum ndox te amu ko, bu daa gën a wóor, bu daa gën a neex, bu daa gën a wétliku, daal yaa ko taamu rek noonu, ñu jàpp ne kon na ngay fo. Moom yaari yoon yem yoo gën a gàtt amul wenn lu tax nga taamu gudd woo kon na ngay fo. Su boobaa daañu sib nga wàññi ndax tukki fo sib nañ ko wàññi. Wala xaayimun du caagéen aji ten jë wa taalibu ra'yin ak aji sàkku farlu. Maanaam koo xam ne daa am lu ko jaaxal ñu jël mu jóg ten jëfam ne seet fu ñu ko amee te xamul fan la, wala koo xam ne ak juróom daa bëgg a lekk amul lu lekk xamul fan la lu ak jur mën a lekk nekk lu di ko wuti. Xam nga kooku bu gaaw gis wàññi bu gaaw gis bi jàll, kon kooku du mën a wàññi, mu xamut dana gaaw gis loolu mu ba noppi aajam dina gaaw faju mu daal di wàññi ko rek rek dox lu ma dox wàññi. Moo tax ñu teg ci ilaa an yaxlama ba rek dafa xam xat xal masaafati dogub diir ba xam la foo ci njëkkam. Lu may wóor na ko ne aajam ji balaa faju dana dox lu mat 70 kilomètres. Mel ne yow loo dox sa jur moo la jaaxal, waaye bi nga ñëw fii ba Kaolack wala fii ba Ndar wala fii ba Ndakaaru fuñ fi gisee mën a doxu jur amul. Kon xam nga kon faaw léegi da nga dox lu mat 70 kilomètres, kooku moom kon mën nga wàññi.
Nga seetlu haim aji gëlëm aji teg një ni ma ko firee saraa bi da ko firee ay mutajarridun anil ahli wal watan saa'ihun fil bilaadi ayu baladin yatayassaru lahu fihi alquutu aqaama fihi ma shaa. Waaw, ki nga xam daa bàyyi waa këram ak dëkk bu cosaanam di wëreelu ci àll bi rek, nga xam ne fu mu dem te mën faa toog dal fay toog, kooku daa mel ni jëmul fenn fu wér, mooy li annahu lam yaqsud safara arbaxati burut.
Wala mun fasilun du caageenu aji facc yantasiru comme day nekk nit rufxatan ay àndandoo. Nee na boo demee ba génn xam ci béréb bi dañ war a wàññi, dañ war a tàmbalee wàññi, waaye da nga xaar àndandoo yoo xam ne bu ñëwut doo dem. Waaw, seen ñëw mooy tax a dem, waaye bu ñëwul doo dem, kooku doo wàññi ndax xamuñu ba xam ñëw dañ ñëw ba nga dem njëkk. Illaa an yaji si moom rek dana dogu bu seyri ci dox doona xaa ci àndandoo ya. Lu may nag mën nga dogu ne moom bu ñëwut doo tee dem, maanaam yow daal balaa am ñeenti fan moom bu ñëwut yow da nga dem yow. Fekkee daal yaa ngi leen di xaar waaye moom dogg nga ci ne moom da nga dem, tey doo fi xaar ñeenti fan, bu fekkee ñëwuñu moom da nga dem. Su boobaa kon ñu mën a wàññi. Wa xataxa xoo dagg na wàññi ko ba xoolu bala diye dugg ab dëkkam wa in bi réexin ak doonte ci ngelaw la. Nee na sa dëkku bopp saa yoo ci duggee doonte sax la ci dugal ci coobare nga duggoon ci gaal gi tukki ba yàgg ngelaw li wañar bi gaal gi ñëwaat danga duggaat ci dëkk ba jeex na, nga daal tàmbalee matal ba nga fi bàyyi ko waat. Moo tax mu ne wa in bi réexin ak doonte ci ngelaw la. Illaa mutawattinaka Makkata ndare ku mel ne ku dëkk Makka rafada koo xam ne bàyyi na sukkanaaha dëkk Makka la rajaxate mu dellu si naaw yoon mi aji yéene ak safara tukki rek. Mu ne lu may dangaa taxawoon ci dëkk ba mu cosaanoo woon taxu fas yéene dellu si, maanaam kon bi nga dem bàyyi sa dëkk ak toxu la dem fas la yéene ñibbi si, ba nga demee nag nga dellu si ngir yitte bu fas yéene sax ñeenti fan. Waaw, mel na nga génn rek léegi doon toxu su Tuubaa, bu fekkoon ne Tuubaa matoon na 70 kilomètres, xam ne fas yéene dellusiwaat moom daaru sa dëkk, nga dem ba ci yoon nga wàññi ko waat ngir yitte, boo ñëwee fas yéene sax ñeenti fan nga def, su boobaa kon ngay wàññi lépp ngay wàññi kon léegi. Waxataxawoo dagg na ko it du xoolu watanihi dugg ab dëkkam aw makaani sawjati wala bérébu soxna daxala su suwet bi xaar moom fekk dong.
Xaqat ji génne na soxna soo xam ne wéetu la ak moom, wala ku mel ne sa ndey baa ku mel ne sa baay.
Da nga nekkoon bokk ci sa dëkk dëgg-dëgg, nga jëmaat beneen dëkk boo xam ne moom it du sa dëkk dëgg-dëgg. Wa in bireehin ak donte ci ngelaw la xaalibatin li aji nag da cee jublu nga nekk ci béréb boo xam ne bokk fa.
Sa dëkk dëgg-dëgg, dëkk ba nga jëmit beneen dëkk la, waaye nag sa dëkk bi nga dëkk yow muy cosaan mbaa sa soxna nekk soo wéetal daa nekk ci diggante bi. Ba ngay jëm foofa nag nga fa romb, kooku lay wax naa doonte romb ko du sa coobare ndax woowu yoon naroo ci woon aw, nga dugg gaal, gaal ga rombal la fa rek nga dugg ci biir dëkk ba, du tee boo fa duggee bàyyee wàññi. Dugg ga nag la wax, waaye romb kese moom jàll. Borom sara bi nee na wa fuhima min xawlihi duxoolu anna al muruura xalal watani aw makaani zawjati bila duxoolin laa yaqtahu wa huwa kadalika. Kon misaal nañ ko léegi rek, boo bàyyi ko woon Ndakaaru fekk yaa ngi dëkk Daaru, nga bàyyi ko Ndakaaru nag léegi jëm Tuuba, te nga xam ne léegi dangay jaar ci Daaru, doonte sax yoon wee daa yàqu moo tax nga jaar ci Daaru sa coobare, te boo ko see dugg biir Daaru rek moom daal di bàyyi wàññi, boo rombee rek jàll nag moom du la yàqal sa wàññi. Te boo ko see dugg moom te am fi soxna mbaa fi nga dëkk dëgg dëgg, kon loolu la fi tey day yomb, kon nag ngay matal ba nga koy génnati. Wan ni yetu duxooli ak yéene ak duggam moom sa dëkk boobee mbaa sa bérébu soxna sa, wala sa bay naxoo te nekk digganteem, wala sa bay naxoo te déet muy nekk digganteem, wa bay naxoo ak digganteem al masaafatu diirub tukki, maanaam 72 kilomètres. Nee na bu fekkee ne léegi sa dëkkub cosaan mbaa foo am soxna mi ngi ci yoon wi, mi ngi ci yoon wi fa nga jëm, fas nga yéene itam boo fa àggee wàcc fa, te sa digganteeg moom matul doxu wàññi. Waaw, mu ne léegi yaa ngi jëm Ndakaaru, fas nga yéene jaar Daaru Manaan, te Daaru Manaan sa soxna nga fa soxna wér nga ak moom mbaa mooy sa dëkk dëgg-dëgg. Waaw, xam nga sa digganteeg Daaru Manaan matul 60 kilomètres. Mu ne kon léegi li tàmbalee fii ba ngay dem Daaru Manaan doo fi wàññi, li tàmbalee sa tukki bi ba ngay dem Daaru Manaan doo fi wàññi. Léegi nag boo demee Daaru Manaan ba àggal nag ba sax fa la nga fay sax di wut Ndakaaru nag, loolu doon àtte boppam, xam ne moom léegi mën ngaa wàññi ne dem yeneen sart xataatu ci. Waaye kon jàppal ne saa yoo fas yéenee jaare ci dëkk sa dëkku cosaan mbaa foo am soxna soo wéetal te sa digganteeg moom matul doxu wàññi rek, yooyu jamono doo wàññi. Wan niyatu iqaamati arbaxati ayyaamin ak yéene sax ñeenti fan si xaaxi ñu di way wér. Nee na ba tey bu fekkee fas nga yéene sax ñeenti fan yu mat ci ab béréb, kon loolu dagg na sag wàññi, kon doo mën a wàññi, kon ngay matal ba jógee foofu, nga matal kon ba jógee foofu, ñu door a seet diggante fa nga jëm nag léegi ba xam moom it daf ko tukki boppam. Wala bi xilaalihi ak doonte ci biir tukki bi la, maanaam doonte ci biir tukki bi la nga fas yéene sax ñeenti fan ci diggante bi foo xam ne matul dafa wàññi, nga xam ne ba ngay door a jóg moom mënu fa woon sax ñeenti fan ci foofu, waaye ci biir tukki bi ci nga amee yéene dogu ci sax fa ñeenti fan. Foofu na bala nga ko jàll ñu leeral la ko, maanaam bu fekkoon ne tey da ngay jógee Daaru moom jëm Ndakaaru, xam nga mat na dox wàññi moom noppi, donte dogoon nga ci boo demee Ndakaaru am fa weer it du tee moom nga wàññi. Waaw, ndax loolu moom mat na 72 ba noppi. Li muy wax ni kay mooy am na foofu nar a jaar foo xam ne moom léegi matul doxu wàññi, mu ne fas nga yéenee jaar ci maxa mbaa farboot, fas nga yéenee sax lu mat ñeenti fan te sa digganteeg moom xam nga ne matul 72. Waaw, kooku moom doo wàññi, moo xam bi ngay jóg rek nga am yéene sax foofu ñeenti fan, xam nga dem ba ci yoon wi fàttaliku yitte joo xam ne war na la faa téye nga door faa yéene am ñeenti fan ci diggante boobu, diggante ba nga àgg foofu moom doo wàññi. Soo demee di dem fi nekk doo wàññi, boo fa jógee ne léegi bu wut Ndakaaru nag ñu seet si diggante foofu ba xam nu mu defante moom, waaye boo jógoon fi rek moom wuti diggante man ndox wàññi moom, donte fu ñu ko fa yéene sax weer mbaa ñaari weer te moom ñu wàññi. Ilal xaskara ndare xare ba bi daaril xarab bi ci këru xare ga, maanaam lu may xare jullit ñi dañoo fekk yéefar yi di xeexe ñoom ci seen kër ñoom yéefar yi. Waaw, mu ne kon su boobaa moom buñ fa yéenee sax ñeenti fan tey ñoom ñu wàññi. Ndax jullit ñi yooyu jamono yéenee sax ñeenti fan ndax ñu xeex bi kañ lay jeex, du tee moom ñu wàññi.
Te delluwaat ci lee mu ne woon yéenee sax ñeenti fan boole ci sixaahin yu di way wér, dañoo jublu sixaahin mushtamilatin ala xishrina salaatan, maanaam Na mat ñeenti fan bu wér a wér, te it bu matee ci waxtu yi itam na la fa 20 julli mat fekk. Moo tax saraa bi misaale ko fa man daxala qabla fajri sabti naawiyan al iqaamata ila ghurubi thulathaa'i wal xuruja qabla maxiibi shafaqi lam yanqati qasruhu li annahu wa in tammat al arbaatu ayyaam lam yajib alayhi 20 salaatan. Wa man daxala qabla xasrihi wa lam yusalli ad-duhra naawiyan as-safara baxda subhi al-arbuha yaqsuru li annahu wa in wajaba alayhi 20 salaatan laysa ma'ahu illa thalathatu ayyaamin sihaax. Kon jàppal ne balaa ñeenti fan yaa tax nga bàyyee wàññi, day fekk ñeenti fan ya mat ci waxtu ya ba noppi itam 20 julli mat la ci fekk. Waaye yooyu yaar lu ci xëtt rek su boobaa dangay wàññi ba tey rek.
Awil xilmu wala xam bi xaa ci sax gi ñeenti fan xaadatan ci aada. Bokk na ci li tax nga bàyyee wàññi mooy yéene woo ko sax, waaye moom xam nga ne moom faaw des na fa am ñeenti fan door a jàll. Waaw, mel ne yaa ngi topp ko yitte joo xam ne xam nga ne moom doo dem te faju, te lay aada mooy balaa faju am ñeenti fan ba moom kooku say boo jàpp ne yéene nga fi sax ñeenti fan ba tey yooyu jamono kon doo mën a wàññi. Lal iqaamatu waxuñu saxu kese, maanaam bu fekkee nekk nga fa nekk du sa coobare, daa am loo fay toppatoo loo xam ne buy faju rek ngay dem te xamoo kan lay faju, kooku moom wa in ta'axxara ak doonte yéex na safaruhu tukkeem ba, kooku moom lu mu yàgg yàgg, kooku moom lu mu yàgg yàgg ngay wàññi rek. Waaw, mi mel ne nga dem Dakar am loo fay toppatoo loo xam ne bis bu ne nga jàpp ne tey lay sotti, xamoo kan lay sotti, waaye bu sotti woon moom doo fi toogati. Kooku bu matoon weer mbaa ñaari weer, waaye bis bu ne yaa ngi yaakaar rek ñu jàpp ne ci tukki nga nekk, ci jëmm fi nekk, waaye yow sa xol ak sa yéene moom ci dem la nekk, li ngay dox moom sottiwul, kon lu yàgg yàgg nga wàññi rek. Wa inna waaxaa ndéem yéene na sax bu demee noonu bi salaatin ci biir julli shafaxa kon mu tollanti ko rek ci fase rak wala mu tuju ci du doy xadariyatan mbir mu muy xadariya wala safariyatan bi caagéen muy safariya. Dafa wax ne bu fekkoon yow léegi ci ate wàññi nga nekk, nga dem ba taxawal julli nag léegi daal di am yéene sax foofu ñeenti fan. Yow fi ñu toll ci ate wàññi julli nga nekkoon, waaye dangaa dem ba ci béréb nga fas fa yéene sax ñeenti fan, te boobu fekk na ngay julli, fekk na nga taxawal baaga. Mu ne julli googu xam nga li nga ci yéene woon ba nga tàmbali mooy ak wàññi, te léegi yéene gee sax dagg na ko. Kon saye boobu fekkee am na ci benn rakk nga dolli ci ñaar muy toll ko defee muy ak naafila nga wàcc ko, ndax boo ko jàllee àggale ko itam du mën a nekk xadariya, soo ko matalee du mën a nekk xadariya ndax yéene woo ko ci woon. Soo ko jàllalee def ko ñaar rakk bu ko def safariya du ko mën a doon, ndax xam nga léegi yéene gi nga yéenee sax ñeenti fan dagg na sa wàññi. Boo baax daxaa gannaaw boo jullee ba sottal nag nga door a yéene sax googu axaada kon mu baamu ko fil waxtu ci waxtu wa. Lii moom lu mën a am la, mën ngaa bàyyi ko daaru dem Ndakaaru rek fas yéene ñibbi li fi suba, gannaaw nga am fa yitte ci la dab joo xam ne moom fas nga fi yéene sax ñeenti fan, bu fekk ne boobu nga julli tisbaar ba àggal ci wàññi. Waaw, dangaa dem Ndakaaru rek léegi tisbaar jotale fa nga su fi yéene sax ñeenti fan ba nga julli tisbaar wala ci wàññi, loolu kon loolu lañu digaloon. Waaye nga julli ba sama ñu wàll fa yitte joo xam ne léegi fas nga fi yéene sax ñeenti fan waxtu tisbaar yi jeexagut, boobaa daañu fekk nga baamu ci tisbaar jooju dem geneen tam noonu ay sopp rek la. Wa in iqtadaa ndem roy na muqiimun aji sax bii ci aji tukki fekkulun kenn ku ne xalaa sunnati bi nekk na ci ay yoonam. Maanaam bu fekkee ne yow da ngay muqiim nga fekk musaafir mu jiite la, sim nañ ko waaye moo xaw a tane ndax kenn du ci wàcc sa yoon, moom muy jiite tey wàññi boo amee ñaar sëlmal yow nga dolli ci ñaar door a taayu sëlmal, ko defee kenn ku ne wàcc ci yoonam. Moo tax mu teg ci wakkuriha te sibeef na ko waaye sib nañ ko nag. Ak si yi nik ab safaanam wata ak kada te feddliku nag sib. Safaan bi mooy yow muqiim bi nga jiite musaafir ba topp gannaaw. Loolu buñ ko defee muqiim bi rek aw yoonam, waaye musaafir ba moom faaw day matal ne moom. Bàyyi gi musaafir bi bàyyi aw yoonam fekk si la nag, yow muqiim bi boo jiitee rek musaafir bi moom du mën a am ñaar toog la xaar mbaa mu am ñaar sëlmal mënu ko, Waaw, day mot li na yow rek. Loolu moo tax ne moom lañ gën a sib, ndax lu wàcc day wàcc ay yoon. Wa ta'akkada mooy ay ishtadda al kurhu li luzuumi muxaalafati musaafiri sunnatal qasri allati hiya awkadu min sunnati jamaahati inda Ibn Rushd. Ibn Rushd moom nee na wàññi sunna gi moo gën a dëgër wàññi julli ci mbooloo mi. Moo tax mu ne nag watta bi xawoo topp na ko, maanaam boo doonee musaafir dem roy ci koo xam ne muqiim la, da nga koy topp matal waaye doo wàññi. Watta bi xawoo wala mu yuxit te du baamu nag, waaye nag du baamu jooju daxiif la. Wala saraaba nee na xaar saa daxiif war raajihu ihaadatuha maqsooratan bi waqtin. La gën a wóor mooy nga baamu ko te wàññi ko bu fekk waxtu wa jeexut. Wa in atam na ndeen matal na musaafirun aji tukki na waajib yéene woon na itmaaman ak matal ahaada kon mu baamu bi waqtin ci waxtu. Maanaam yow musaafir nga, xam nga ne it musaafir nga fàttewu ko, waaye dangaa yéene matal defit la nga yéene woon daal di matal. Bari ñu koy def loolu ndax xëy na ñàkk xam ba defe na rek loolu daa gën, waaye daal loolu ko def nga xam ne musaafir nga matal nga yéene woon moom nga def itam ci tee ñu sopp nga baamu ci waxtu te wàññi ko aada bi waxtu. Loolu nag mooy bu fekkee yaa ko tey. Wa in sahwan ndem juuma tax nag sajada mu sujjóot boole ci. Waaw, maanaam bu fekkee ne matal gi nga matal julli gi dangaa fàtte woon ne musaafir nga, mbaa dangaa fàtte woon wàññi ci boppam, matal nga yéene woon moom nga def itam, waaye dangaa fàtte woon ne musaafir nga mbaa musaafir day wàññi muy sunna. Waaw, kon nga mel ni ku yokk julli gi njuumte. Kon boo jullee ñeenti rakka ngay sujjóot, bu julli gi jeexee nga sujjóot ba salaam boole ci. Mel ni ko waroon julli ñaar rakka fàtte ko ba julli ñeent rek, su defee kon sajada mu sujjóot ba xam salaam. Te kat wal asaxu wax ji gën a wér ihaadatuhu mooy ak baamoom kama moom yi nit ki maamoom bi waxatin ci waxtu. Te kooku itam wax ji gën a wóor mooy bëgg nañ mu baamu, koo xam ne nga royoon ci moom itam bëgg nañ mu baamu bi waxtu wa jeexut. Wal arjaxu wax ji gën a lëng ci waxtu wa it ak daroor yi mooy daroor yi. Xam nga bu ñuy waxtu dana dugal Muxtaar dana dugal daroor yi, mais nag wax ji gën a wóor fay yoonu sa mooy li fekk daroor yi way jeex ñu sàkk baamu ba. Maa moom nee nag mu waxoon ne na baam moom it la ne in tabixaxoo ndem topp na ko ci matal ga. In tabixaxoo maanaam musaafir bi dafa yéenee matal, yow maa moom nga yéenee matal topp ko ci matal ga. Kon nañu wax ne nga baamu ci waxtu waaye da nga baaxale. Wa illaa ndem topp ko, illaa ndem topp ko ci matal ga batalat kon julleem yàqu. Maanaam bu fekkoon ne sa ilimaan moom daa yéenee matal, nga ànd ak kenn ngeen di tukki nga defee ne fàttiwu ko, moom mu yéenee matal yow nga yéenee wàññi, gannaaw ba ndekete yow moom wóor na ne moom ak matal la yéene woon, yow nag faroo ko topp ca matal ga boole ci, ne kon yow da nga yàqule, sa julli day yàqu. Moo xam la tee nga topp ko teye tax mbaa umpule tax mbaa tayee tax, yéen ñaar daal yéen a ànd di tukki, nga xam ne kii borom xam-xam la, jàpp nga ne moom faaw moom li mu yéene nit ci daaram ji moom moo di ak wàññi, yow nga yéene wàññi mu fekk ne moom matal la yéene, Yàlla def itam faroo ko topp ca ba mu wéree ne moom léegi matal la yéene faroo ko ca topp, nga far yem ci ñaar, ne kon moom doo baaxle. Ka am xasar ni ki bu ko wàññee xam dañ ci tey, kooku moo gën a doy waar. Maanaam moom dafa yéene woon a matal ba noppi wëlbati ko wàññi ko ci tey. Waaw, moom dafa yéene woon a matal ba noppi yéene na jël ko, xanaa wëlbati ko nag léegi wàññi ko. Saa bi nee na xam dan da jaa teg aw jahlan aw ta'wilan baxda niyati itmaami walaw sahwan bi muxaalafati fi'liha li niyatihi. Jëfam daa wute yéene moo tax kooku mu tay ko ak mu umpule ko ak mu tawil li war naa mën a nekk rek ñoo ci ko tax wax. Wasaahi aji juum nag ahkaami sahwi mi ngi mel ni attey juum rek, maanaam naka jëkk yow matal nga yéene woon moom nga naroon tam, waaye ba nga tolloo ci am ñaar sëlmal daa mel ni muqim bu doon julli rek am ñaar sëlmal fàtte ko. Mu ne moom atte nga waxoon ci saxu ñooyam rek, bu fekkee ne génn fa nga doon jullee te yàgguwut nga julli ñaar dolli rek daal di sujjóot boole ca.
Fekk yàgg na mbaa nga julli mbaa nga jóg foo doon julli rek mu yàqu. Ate bu benn mooy fa in taala aw xaraja min al masjid batalat wa in xaruba walam yaxruj minhu atammaha wa sajada li salaamihi wa ahaada bil waqti. Wa ka an atamma ak niki bu matalee wa ma'muumuhu ak maamoom mu moom it baxda niyati xasrin ci gannaaw yéene wàññi xam dañ ci tey. Maanaam la nga yéene woon moo di wàññi. Xam nga fee nga weesu woon léegi dangaa yéene woon matal wëlbatiku wàññi ko ci tey. Tey nag moom dangaa yéene wàññi su wëlbatiku matal ko. Ñen loolu boo ko defee da nga yàqule, sa maamu ma yàqule. Waaw, ak wàññi nga yéene woon wëlbatiku matal ko tey ko, da nga yàqule, yàqal maamu ma. Bu sax woon bu doon ci njuumte nag aw jaxal na wala ci ñàkk xam na ko fi waxati day baamu ci waxtu rek moom. Nga yéene woon a wàññi wëlbatiku matal ko, waaye njuumte tax, njuumte moo tax sax woon wala ak ñàkk xam a tax jaxalan, su boobaa ngay baamu ci waxtu waaye julli ga baax na. Léegi nag war sabbaal na ko ma moomu ko ma moomam ma wala it ba xuwati du ko topp.